أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قد نص شيخنا الشريف الجيلي لا زال ذا رضا وذا تبجيل أن التصوف على بنيان أركان مبناء على ثمان. شق الخليل ورضا إسحاق وصبر أيوب الذي قد فاق. إشارة لزكريا كذا غربة يحيى صوف موسى المحتذى. سياحة ابن مريم وفقر سيدنا المختار وهو البر. Mu ne xat na sa yaxal na sayxunaa sunu sëriñ ba asarifu kay sharif mooy ku tedd al jiili kay aji màgg te mooy Cheikh Abdul Qadir Jiili. Laa zaala yàlla bu mu dëñ zaaridan di borom ngërmaande wa za tabjilin tey borom ak kuñ màggal. Sëriñ boobu nga koy ñaanal yàlla, yàlla na sax ci am ngërëmal sunu borom, yàlla na sax ci amuk màggaay ci yàlla di ko màggal. Moom moo bind yaxal ne ana tasawufa naka tasawuf ala bunyaani ci tabax mabnaahu tabax nañ ko ala samaani arkaanin ci juróom-ñetti ponk. Tasawuf bu doon tabax la bu ñu tabax, ñu ngi ko tabaxee juróom-ñetti ponk, juróom-ñetti kenn la am yoo xam ne mënu cee ñàkk. Bu njëkk bi mooy saqal xalili, may tabeek yonent yàlla Ibrahim may xarit ba, warida Isxaaqa ak ngërëmul Isxaaqa, wa sabru Ayuba ak muñuk yonent yàlla Ayuba gi, allazi ka nga xam ne xad faaqa kawe na ci ak muñ. Bokk na ci ponk yooyu mooy nit kiy wut tasawuf, ku bëgg a dund tasawuf faaw mu tabe ba mel ni yonent yàlla Ibrahim. Dafay amuk tit ak ridda mooy gërëm ci dogalu suñu borom ak lépp lu mu àtte, comme ni ko yonent yàlla Isaaqa doon dundee. Waaye day nekk muñ katit bu rëy, doon na ca yonent yàlla Ayuba alayhi salaam. Isaaratun akuk junju li Zakariya ñel Zakariya, mu amuk ishaara it ci yonent yàlla Zakariya. Xam nga ne yonent yàlla Zakariya bi mu jëlee Mariama mi mu doon yar, bàyyi ko ci ab béréb, fekkee ko akuk daf ko laaj ne ko fan ngay jëlee li ana laki haza? Qaalat huwa min indillah inna allaha yarzuqu man yashaa bi xayri hisaabin. Loolu mu xam ne ak junj la ci moom, mu daal di ñaan boromam sun borom may ko doom, ci la ko may Yaxya. Kon isaara yoogu faw dund ko ci tasawuf bi daf koy am. Naka noonu mu am tumurankeek yonent yàlla Yaxya ga, ku tumuranke la woon ci dundam. Suufu Muusa mu yore suufiyankeek yonent yàlla Muusa gi. Si ngeen ko li mu jaar histoire yonent yàlla Muusa al mu'taza kade ko ñuy roy. Siyaaxatu ibnu Maryama ak tukki yonent yàlla Isa ibnu Maryam, toxkat la woon. Siyaaxa mooy di jógee fii di dem fee, dégg nga. Wa faqru sayidina ak ñàkkuk sunu sang ba mooy faqir al muxtaari kade kuñ tànn, wa huwa te moom kooku al barru moo di aji baax. Nga gis ne juróom-ñett yi mooy fondation wu tabaxu tasawuf: tabe, gërëm yàlla, muñ ngir yàlla, am di xam isaara yi, junj yi, tu nangoo tumuranke, da nga tey tuxu lu bari, te it nangoo muñ ak ñàkk.
Yii mooy yi nga xam ne mooy juróom-ñetti ponk yi nga xam ne ci la ñu tabax tasawuf. Fal tasalil aalima waxzu al muttabi li sunnati al muxtaari gayri man tabi sayidina xabibina muhammadi salla alayhi rabbuhu fi abadi. Huwa allazi yadulluka addahra ala taati rabbika bi nahjin i'tala kama yakunu laka za tahziri min ittibaaci almaakiri algaruuri. Wa nasalu almawla alali subhana dunya wa uxra an raddan siyaana. Mu ne fal tasali, na ngay laaj alaalima aja xam. Soo jëlee melokaan yii nga yor ko nag, danga koy booleeg booy laaj na nga laaj boroom xam-xam. Wa zu na nga roy almuttabi aji topp li sunnatil muxtaari ci sunnaas kuñ tànn ka xayri man gën ca ka nga xam ne tabia topp na. Kon booy laaj, laajal boroom xam-xam, waaye sooy roy nag na nga roy kiy topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sayidina sunu sang ba xabibina kay sunu soppe muhammadin muhammad salla yàlla na doole tàdd nga alayhi ci rabbuhu boromam fi abadin ci faw. Huwa moom allazi mooy koo xam ne yadullu ko dana tegtal la addahra diiru jamono ala taati rabbika ci topp sa borom bi nax jën ci aw yoon ixtala boo xam ne kawe na. Kon ki topp sunna kooku mooy ki lay tegtal saa su ne, mu lay tegtal topp yàlla te teg ko ci yoon wu leer wu kawe. Kama yakunu kem dana nekk lakk ñel la za ta'ziri di borom ak moytandikuloo min ittibaail maakiri ci topp aji pexe ji alxaruuri kay workat. Te kooku nim lay xiree ci topp yàlla teg ko ci yoonu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noonu la lay moytandikuloo topp pexekat bi nga xam ne workat la, te kooku du kenn ku dul seytaane. Mu ne fal nasalu ñu ngi ñaan almawla buur bi ay yàlla al ali kadi aji kawe subhanahu tudd naa sellam ga, ñu ngi koy ñaan duniya ci àdduna uxra ak alaxira siyaana akuk ñoŋ xan raddan walis alkande. Ñu ñaan yàlla mu kawe moomu, yàlla moomu sell moomu, ñu ngi koy ñaan mu ñoŋal ñu àdduna ak alaxira walis alkande. Wa an nuwaffaqa ila ittibaa'i sunnati ahmad at-tawil al-baa'i wa an yusalliya wa an yusallima alayhi wal ali wa man lahu intama wa an nakuna ulamaa aamilin wa an nakuna awliyaa kaamilin wa an nakuna farxata al abraari jamii'ihim fi sirri wal jihaari wa an naxuuza tawbatan nasuha wa nuura wal yaqiina wal futuha wa an yakuna sa nizaamu abada sababa fawzi kulli man bi iqtada wa an yakuna amalan maqbula urdi bihi al ilaha wa rasula. Mu ne wa an nuwaffaqa, ñu ngi ñaanit ba dana dëppale ñu moom yàlla, ñu ngi koy ñaan mu dëppale ñu ila tibaa'i sunnati ci topp sunnaas ahmad ahmad at-tawilil baa'i kada aji guddi ji jeego. Ñu ñaan yàlla it mu may ñu ñu mën a topp sunna yonent boobu. Wa an yusalliya, ñu ngi ñaan yàlla it ba dana julli moom yàlla, wa an yusallima ba dana def mucc kóolute alayhi ci yonent bi wal ali ak ñoñom wa man ak képp koo xam ne intama askanoona loxo ñeel ko. Ñu ngi koy ñaani mu def salaatu wasalaam ci yonent bi ak waa këram ak képp ko askanoo ci moom. Wa an nakoona, ñu ngi ñaanit ba danu ñu nekk ñun, yàlla def ñu ñu nekk ulama di ay borom xam-xam, waaye aamiliina di xam borom xam-xam yu di jëfe seeni xam-xam. Wa an nakoona ba danu ñu nekk it awliyaa di ay awliyaa kaamiliina ya daway mat. Yàlla nañu yàlla boole ci borom xam-xam yi jëfe seen xam-xam, yàlla boole ñu it ñu bokk ci awliyaa kaamiliin yu mat yi. Wa an nakuuna ba danañu nekk it forxatal abraari di mbégteeg way baax yi jamiihim mboole seen fi sirri ci lu nëbbu wal jihaare ak lu feeñ. Ñu ngi ñaan it yàlla boole ñu ci ñi nga xam ne ñu baax ñëpp leen di bégee ci lu nëbb ak lu feeñ. Wa annahu ba danañu làq tawbatan ak tuub na suuxan gu sell wal nuura ak leer wal yaqiin ak ku kóolute wal futuux ak ubbeeku. Ñu ñaan yàlla xir mu may ñu Nangu ñu am tuub gu sell, Yàlla may ñu leer, may ñu yaqiin ci sunu xol, te dafa ñu fatu. Wa an yakuna ba dana nekk it, ñu ngi koy ñaan ba dana nekk zan nizaamu wile wëy sababa fawzi kulli man, di sababu texe képp koo xam ne iqtada roy na bi ci moom abadan fawwu. Ñu ngi koy ñaanit Yàlla def téere bi képp koo xam ne jéem na koo roy, li ci nekk nii mu jëm koo dund, suñu borom def ko mu nekk ak texe ba fawwu ci moom. Waaye yëkkoona ba dana nekk it moom téere bi amalan di jëf maqbulan ba de buñ nangu, urdi gërëm la foofu na bii ci moom al ilaha Yàlla wa rasula akub yonentam. Ñu ngi koy ñaanit Yàlla def téere bi mu nekk jëf juñ nangu, nekk jëf joo xam ne dana gërëm loo Yàlla, waaye dana gërëm loo it ndawam li sallallahu.